Est-ce que mun nga wax ni Macky de 2012 ak 2019 bii nii yow?
Waaw.
Comme da wax nga ne yow da ngay doo taxaw ne tu n'es pas nihiliste au fait, maanaam doo taxaw ne lépp a bon. Est-ce que gis nga ni sur le plan infrastructure, waxuma yeneen domaines yi ngay wax mooy ba juridique ak yooyu, gis nga ni am na progression, gis nga ni le président Macky Sall mi ngi def d'énormes efforts? Parce que Abdoulaye Wade même mu defee état aussi continuité la.
Gisuma xoolal. Waa, dama lay dagg parce que gisuma benn progrès.
Gisoo ne liggéeyul dara?
Abdoulaye bi mu Senghor nekk na fi, déggoo fi am na turbine.
Def nañ TER, def stade, BRT bi.
Ak lu fi def, ak lu fi def yëpp.
Son ba déggoo li ma la dafa am projet yoo xamante ni dañ ko présenté.
Léegi boo doon def bilan bi, fan la réussir ak fan la lajj?
Dama leen wax ne man Amérique laa nekkoon.
Waaw, voilà. Oui, oui, Pape.
Am ay projet yoo xam ne dañ ko présenté. Xoolal, pour Sénégal avant Macky Sall, état continuité la, dafa ñëw topp ci loolu. Mais amul dara lu ñu Macky Sall indil lu dul fi ñu toll nii ñu am benn mouvement bu génn di wax ànd sàmm jikko yi. Amul woon ci Senghor, amul woon ci Abdou Diouf, amul woon ci Ablaye Wade. Nañ dimbali nit ñi, nañu déglu sénégalais yi li ñuy jàmbat ak li ñuy wax.
Mais tombé waral ay gaaf de.
Waaw, non, non, non.
Xëy na moom moo tombé.
Moom
Moo tombé loolu.
Moom moo aay gaaf nag. Yaa ko wax de, tudduma ko. Xoolal, tombee waral ay gaaf. Moom ci boppam moo ay gaaf. Comprendre nga li ma la wax? Mais jeunesse bu Sénégal fi mu toll nii, li may wax chaque jour, boo demee ci Facebook bi, le réveil des conscients moo ñu may Coupe d'Afrique, du Macky Sall. Moo ñu may xeex yi ñuy xeex Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, tout le monde. Xam nga muy toog sax di tuddati ay Karim Wade wala Khalifa Sall, xeex yi ñuy xeex moo ñu may loolu. Mais moom avant Assane Diouf di wax maa ngi ñëw ci xorom si ah.
Waaw, teg ko rek.
Yee boo ko bàyyi woon, non, defal ndànk rek, boo ko bàyyi woon ah, heure bii benn roi la ñuy am. Comprendre nga li ma la wax? Président life for life, maanaam koo xamante ni day toog ba dee rek, soit mu yàkkale ko ay mbokkam wala jarbaatam. Mais loolu ñun ñoo ko arrêté. Yaa ngi dégg li ma la, te dañuy continuer di ko arrêté. Àdduna bi lépp ndànk-ndànk la. Ñun ay taalibe Sëñ Fàllu lañ, ci tépp tépp yuréet ji ci la ñuy dox.
Mais dafa am loo xam ne moo la révélé au public sénégalais.
Voilà. Voilà.
Ñu doon gis ay live, doon dégg Assane Diouf, même kàddu yi nga xam ne moom la doon yëkkati.
Assane gëj na live de.
Xëy na xëy na bëgg nga leneen ci dëkk bi parce que yaa ngi si parti politique, nekk même si coalition yooyu noonu. Xëy na après dinañ ci ñëw ci côté politique boobu. Mais li ma la bëgg a laaj mooy est-ce que Assane Diouf quand même du regretter anam bi ko sénégalais yi xamee, anam bi nga xam ne moom lañ ko découvrir, muy ni mu doon defee, wala même est-ce que du ko topp sax ba bis bu bëggee def loo xam ne lu tegu lay doon, mooy politique, laaj leneen ak leneen, du doon loo xam ne quand même day toog ba mu yàgg mu regretter ko ne bu ma yëgoon day defee ko neneen?
Baye Fall, maa ngi fii Walfadjri. Fii ma toog nii ah, amul kër gu ko gën a kawe ci télévision yi nekk Sénégal. Parce que diine ak jamono la commencé. Pour mu wax la ne man dama fekke lépp. Ci diine ak jamono la Sidi Lamine commencé. Xoolal tey lii ñuy def nii yëpp ci diine ak jamono la. Man du ma regretter dara. Barki yonent Yàlla Muhammad, lépp lu ma jaar sama borom bi jaarale ma ci, du ma ko regretter parce que Yàlla moo ma sàkk. Awma lu may regretter. Yaa ngi dégg li ma la, mais fii ñu toll nii dama am pour continuer, xam nga, di déglu ku mel ne yow. Parce que déglu naa la tëdd lalu prison. Yaa ngi déglu ma la, ngay def émission yow ak Moustapha Diop. Nga joxe conseil. Dafa dugg sama fii. Pape Matar, keneen noonu, keneen noonu. Nit bu fekkee ne da ngay xeexal dëkk réew, lu xeex bi metti metti metti, bu ñoo ñëpp dawee tey ci sa loxo ne la xolal dañoo bëgg dóor bi nga gën ko wàññi.
Issa, saa waay mi ngi lay bàpp pour question yi bañ a saf de, bu ko nangu de, bañal de.
Yaa ngi dégg li ma la non, baabu ma la de, baabu ma la de.
Loolu laay Assane day nappaate, yaa ngi
Barke Serigne Touba,
Non, pour man nag Pape,
fàtte daaw lu mu ñu defoon.
loo bëgg a laaj Assane Diouf nga jàkkaar lool, loo bëgg a laaj Pape mi xam na ma.
pour man pour man pour man dama gis ci Assane Diouf beneen auteur bu mu jël, beneen grandeur bu mu jël.
Yaa ngi dégg li ma la wax?
Ok.
C'est que dama am lu ma bëgg a leeralal sax, xam nga, pour affaire yi gën a yomb ci yéen. Man Assane Diouf, taalibe Serigne Touba la bu nekkoon fii Sénégal, apprenti super naa fi, marchand ambulant naa fi, maçon naa fi, lu ne def naa ko pour tekki. Yàlla dimbali ma ma dem Amérique. Xam nga foofu amul waxati waxi tekki. Dama daan xëy nelaw ba alxames, ma takk sama taal sama oto, takk samay bagage, dem teg sama table Nouvelle-Orléans balaa maa wàcc. Wallahi, vendredi, samedi, dimanche ma takk ay millions, ay millions nag laa la wax. Bi ma demee ba gis lu ma naqari sama réew, damaa def ni samay maam def, Serigne Touba def ko, Bour Sine def ko, ñëpp def ko. Jooy. Ba may njëkk di wax saagawu ma de. Mais bu ma demee ba déglu ki ñuy waxal, dégluwuñu, Cheikh Sidi Mokhtar Al Maktoum, kilifa bu nekk jaar fi, dégluwul, faalewul kenn. Ma ne kii saa waay, yow mi booy dox ci mbedd mi sax, ma ne Pape Matar, Pape Matar faalewu. Ma ne ko Pape Matar sa nangam taan dina gës.
Bu mu yegg de.
Ne kii lu tax mu saaga ma? Ah, thank you, loolu laa def.
Non, dañ ko seexal.
Ma daggal ko ne ko xoolal di nga jubbantiku par force. Mu tontu. Tontu bi moo doon naa jaay nguur si doole.
Question la.
Xam nga, delloo siwaat ko réewam. Xoolal, fekk boobu suñu borom mi ngi fi, te ba tey jii suñu borom mi ngi fi. Ci xeex boobu laa nekk léegi ci biir Sénégal nag. Bi ma fi ñëwee ak léegi, dafa am loo xamante ni samay maam ñoo ko liggéey, man liggéeyuma ko parce que du ma dara. Man sama waa kër yëpp waa Daaru Salaam lañ. Te bu ma demee ba toog, xam nga, kilifa di xalifa, xam nga xam ne sama maam, maam Cheikh Anta, sama papa Serigne Modou Mamoun, Serigne Modou Rokhaya, ba ci maam Cheikh Anta borom Gaawaan, ma ñëw màggalu Daaru Salaam, toog màggal gi dem bay jeex, mu woo ay kilifa ñu ñëw toog, mu woo daayira bu ñuy wax Ahlu Badar, boole maak ñoom, ne ma def naa la cheikh bis ni ki tey. Dafa am wax yoo xamante ni dootul mën a génn ci sa làmmiñ.
Ok, dañ laa cheikh.
Comprendre nga li ma la, mais tant que tooñ jeexul, xeex du jeex.
Ah, may seex.
Ah,
xeex moom amul.
Bu ngànnaay bi jotee pour xoolal, nit ku nekk Nit ku nekk da nga am Man da nit ku nekk da nga am sa balu fetal.
moom du xeex. Dootul xeexati. Waaw.
Lat Joor dafa defal bal bi koy rey.
Waaw.
Man samay saako xorom laa yor. Sama baay faal bii bi ma njëkkee dajeeg moom, Mbuusu xorom bi nga ma joxoon ba léegi, barki Serigne Touba, mi ngi ma teg sama kaw kama.
Non, mais seex buy xorom moom amul moom. Non, mais seex buy xorom amul.
Ah, dara Xorom.
Lu ma waay jox.
Seex buy xorom dafa am. Dañ la seexal, yaa ko wax léegi.
Papa da nga ko joxoon musu xorom.
Ah, defe naa ne fi nga ma bëgg a dugal du ma fa dugg quoi, mais en tout cas tant que tooñ jeexul, xeex du jeex.